Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bëggoon a ñëw ak yéen ci tomb boo xam ne bii defe naa ne waxoon nañ ci lu yàgg, muy koo xam ni kii dafa juddoo ci lu dul sëy. Baat bi ci boppam man baat bu tiis la ci man, ndax yaakaar naa ne bu ñu doon wax dañu war a tudd ñi nga xam ni ñoom ñoo jëf jëf ja ak ña koy tudd ak ña ko jëfee, muy njaaloo. Ñaar ña ko jëf ñoom ñoo am responsabilité ci kanamu Yàlla. Jëf ja ñu jëf, jëf ju ñaaw la, jëf ju bon la, jëf ju Yàlla ñaawal ci Alquran ba àgg ba ci ne bu leen ko jege, wala taqrabu zina, bu leen ko jege, loolu la suñu boroom wax. Kon ki nga xam ni kii moom moo ca juddoo, Yàlla dogalal ko loolu, amu ci benn part de responsabilité. Yaakaar naa ne kenn amul droit di ko joxar bi baaraam, ndax moom bu doon tànnal boppam du juddoo foofu. Yéen ñi nga xam ne yéen a koy joxar bi baaraam it, fa ngeen juddoo tànnalu leen ko seen bopp, suñu boroom moo leen ko tànnal. Kon baat la boo xam ne bii yaakaar naa ne bu ñu koy wax, jëf ja la ñu war a condamné, muy jëf joo xam ne Yàllaa ko jëkk a condamné akub yonentam. Ñu mën a joxoñ baaraam ña ko jëf, muy ku góor ka ak ku jigéen ka nga xam ni ñoom ñoo sabab juddug xale ba. Ñooñu la ñu war a tudd, waaye waruñoo tudd xale bi nga xam ni moom da caa juddoo ba màgg ca ba faatu ca. Ñi nga xam ni ñoo ci doon wax nag fan yi ba tax ñu dellu siwaat wër ci wax, wax ya ñuy wax su ma juumul day dellu ci xadis boo xam ne bii boroom xam-xam yi ñoom dañu ko boole ci mawduaat yi. Mawduaat mooy xadis yi ñu sos. Barki démb ba léegi maa ngi ciy dellu di ci xoolaat la gën a yaatu daal ci ay wax fa xadiisu waladu zina la yadxulul janna xayru saxiix. Ñu ne xadiisu doomu njaaloo du dugg àjjana, nee ñu loolu wérul. Qad awradahu kasirum min al ulama fi l ahadis al mawdua. Ñu bari ci boroom xam-xam yi ñoom rotal nañ ko boole ko ci xadiis yi nga xam dañu ko sos. Ibn al Jawzi boo demee moom am na ca téere bu mu bindoon, al mawduaat la ko tudde. Ibnu Umar radiallahu anhu buñ ko mosaana wax ne ko waladu zina charru salaasa, doomu njaaloo daal moo yées ca ñoom ñett ña, mooy baay baag ndey jaag moom, da daan déedéet, bal huwa xayru salaasa, moom moo gën ñett ñooñu. Koo xam ne kii amul benn responsabilité, li ci Alquran wax li tax xadis boobu du mën a wér. Alquran moom li mu saxal mooy doomu aadama amul bàkkaar bu muy yenu, amul lenn lu koy topp lu dul la nga xam ne moo ko fàggul boppam. Laha ma kasabat wa alayha ma kasabat wala taziru waziratun wizra uxra. Loolu suñu boroom moo ko wax ci anam yu bare nag ci biir Alquran yuy joxoñ ne nit daal amul responsabilité. Am na kàddu yoo xam ni dafay jur ak jax-jax ci biir société, day indi ay fitna. Ju mel na ji nga xam ni moom ngeen déggoon bërki démb rek, ay nit di ko fi wax ci jigéen su xiifee sañ a njaaloo ngir lekk. Déedéet, kenn du wax su boobaa njaaloo pour lekk, waaye njaaloo pour sauver bakkanam la ñuy wax. Benn cas bi nga xam ne mën nañ ko indi exemple muy bu gën a leer ci cas yi mooy jigéen joo xam ni ji ab saay-saay da koo teg loxo, masalan jàpp ko tëj ko ci bërëb, ne ko da ngay sëy ak man. Mu ne ko duma sëy ak yow. Mu ne ko sëy bi daal far force di nga ko def ak man, waaye du doon loo xam ne lii dama lay forcer, déedéet, da ngay nangu. Nangu gi nag li feeg nanguwuloo ko duma la jox nga lekk.
Li fekk nanguwuloo ko, duma la jox nga lekk. Muy xiif, di xiif, di xiif, waaja taxaw fa mu taxaw, mu taxaw fi mu taxaw, ba dem ba tàmbalee xërset. Xërset mooy tàmbalee tàbbi ci biir wopp joo xam ne ji xiif baa koy jur, wala boog bakkanam di ci bëgg a des. Loolu wax nañu ni su boobaa mën naa lekk rawale bakkanam, su ko wóoree ne waa ji moom su lekkee ba noppi du tax mu jëf ko jëf ja. Su boobaa loolu tubaab di wax elle en sort grandi grandi, ndax bakkanam la rawale. Bu ñu ko su ko bàyyi woon waa ji téye ko ba mu dee, mën na am su boobaa du ko jar. Loolu la ñuy wax situation exceptionnelle. Même Cheikh Khalil mi nga xam ni ñenn ñiy dellu ci moom la ñuy dellu ay waxam, wax na ne jigéen joo xam ne situation boobu dab na ko, nee na mu muñ féeteeg suñu boroom te gëm ne Yàlla am na solution yu mu waxut, moo ëpp daraja ci moom, moo ëpp cër ci moom, moo ëpp ci fay ci suñu boroom. Njaaloo moom, ki nga xam ni kii dañ koo forcé siif ko, kenn du ne dafa njaaloo, ka ko siif moo njaaloo. Ki nga xam ni dañoo dammub loxoom, def ko ci, dugal ko ci situation boo xam ni sañul bañ, kookaat kenn mun la wax ne dafa njaaloo, ndax day am consentement ñu soog a wax njaaloo. Loolu nag wuute na nag ak lekk yàpp mbaam wala lekk médd, wuute nañu. Lekk yàpp mbaam ak lekk yàpp këfin, kooku yow sa xel day nangu rek. Bu sa xel nangoo xayrun, bu ko sa xel nanguwul nga xam ni sa xel nanguwu ko. Bu ko sa xel nangoo soo noppee jeex na. Waaye lekk yàpp njaaloo ndax bëgg loo lekk, moo lekk ci sa pàllax bii ñoo yem, dagg sa pàllax, sa pooj wala sa suufub loxo wala feneen fu duuf ci sa yaram nga lekk ko, boo paree ngay soog a xam li nga def lu mu doon. Da nga ca yëg metit wow, da nga ne lii xawu ko woon a jar, da nga ne lii leneen mën na caa juddoo loo xam ne lii moo yées fuuf la nga xam ne moom nga doon jéem a faj. Jigéen day bu fekkee ne dem na njaaloo ngir lekk, su paree problème mu conscience am mooy ëpp doole ci moom xiif ba nga xam ni moom la doon daw, dootul nelaw. Su fekkee ne jigéen ju baax la, su fekkee ne jigéen ju am lu ngëm Yàlla la, su dee as gor la, su defee loola lu ko ca contraindre ba mu def ko, su paree lay soog a am problème, dootul nelaw guddi, dootul nelaw bëccëg. Te gis nga njaaloo ngir dara lu mu mën a doon, soo fexee ba jot ca loola, da ngay mujj seytaane da cay dugal loxoom, dootoo bàyyi la nga doon def, parce que bakkan a ni mel. Bakkan moo lay puus ci loolu pour nga génnaat ca. Mën ngaa dem sax ba situation ya nga doon dund day jeex, te fekk nga tàmm lu bon, dootoo ko bàyyi. Mi ngi mel na jigéen juy jaay yaramam, nee naay dafa nekk ci situation ba tax mu cagatu. Bu demee ba am situation bu changé, tàmm na guddi 2000, 3000, guddi 4000, guddi 30 000 francs. 30 000 francs ku ko calculer ci weer, 900 000 francs la, presque million la. Million ku ko mën a am ci weer, soo demoon ba situation bi changé, nga am sa frère buy liggéey, wala sa baay am liggéey, wala sa yaay am leneen, yow boo moytul di nga ko tàmm ba doo mën a bàyyeeti loolu. Loolu ku ne xam na ni bakkan noonu la mel. Xadis nag bu safaanoog alquran moom kenn du ko téye, kenn du ko jàpp. Yàlla daal li mu wax moom ak loolu ñu wax ci xadis bi moom safaanu na. Nit daal ajjanaam ak safaraam suñu boroom ci jëf la ko aj, ci jëf la ko aj. La ca des sax am nañu ci wax yërmandeeg, waaye jëf ji daal moom la Yàlla wax: i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu. Loolu nag mbokk yi moo war a am, moom la ñu war a xalaat, moom la ñu war a gis ci mbir moomu.
Ci diggante ki nga xam ne kii moo judd ci yoon woo xam ne wii du yoon wi Yàlla santaane. Soo nee moom du dugg àjjana, kon xanaa danga naan it du dem safara. Su fekkee ne kon da nga ne danga koo àtte ne du dugg àjjana, danga ciy boole ne du dem safara. Ndax su fekkee ne moom deful dara lu koy teree dugg àjjana, kon xanaa la muy def lu bon itam du ko tax a dugg safara. Kon xanaa moos doomi njaaloo bi moom waratu la bëgg ci àddina dara moom lu jëm àllaaxira. Déedéet, su ko neexee na njaaloo, su ko neexee nay sàcc, su ko neexee nay rey nit, parce que du dugg àjjana moom, waaye du dugg safara. Comme nee ñu laaraaf, am nañu wax ne laaraaf lay dem. Aywa, kon kay moom décidé nañu ko laaraaf ba pare, nee ñu laaraaf la jëm, du dugg àjjana, mooy du dugg safara. Parce que ña ko décidé ne du dugg àjjana ñoo koy décidé ne du dugg safara. Kon moom su ko neexee na bon, na dem sàcc, nay rey nit, nay tox yàmbaa, di naan sàngara, nay def lu bon, parce que moom it du dugg safara, te nit ñi safara la ñu ragal. Kuy moytu lu bon bokk na ci moytoo dugg safara. Kon na defi lu ko neex. Na ci boole it bu mu defati dara lu baax nag, bu mu julleeti, bu mu woorati, bu mu joxeeti zakat, bu mu dem màkk, bu mu jàng alxuraan, parce que yooyu it ku koy def bëgg a dugg àjjanaa tax. Comme yow doo dugg àjjana, jaratul nga koy def. Bul defati lu baax, bul bàyyeeti lu bon. Wax ji, est-ce que jàpp ngeen ne, mbokk yi, loolu yenu na maanaa ci kàddu gii ma leen wax nii? Est-ce que loolu yenu na maanaa? Kooku li nga xam ne moom lañ ciy mën a wax mooy nay moytu di jël ay responsabilités yu yuññiwaat mbiram. Moo tax ñu ne du mën a nekk imaam xëy na. Déedéet, bërëb la fa ñu la fay ñàkk. Bu nekkoon ci dëkk boo xam ni moo fa dàq jàng alxuraan, gën faa màndu, gën faa yiw, moo fay jiite, moo fay jiite. Ndax nit ña wër nañoo nangu loolu, gëmm ci li nga xam ne moom mooy ab juddoom wala wees li weesu ci moom. Waaye bu fekkee ne dëkk ba moo fa gën a maandu, xanaa deesul jël koo xam ni kii maanduwul di ko teg ci kanamu ko maandu? Xanaa deesul jël ku jàngul di ko teg ci kanamu ku jàngul, ku jàngul di ko teg ci kanamu ku jàng? Loolu moom yenn wut maanaa. Su fekkee ne daal ab jullit la, as gor la, jàmbure na, mi ngi góorgóorlu ci diineem, mi ngi jàpp njàmburam, ña nga xam ni ñoom la bokkal dëkk ba, su fekkee ne loola doy na leen, nañ ko jiital mu leen di jiite, di leen jàngal, di leen teg ci yoon. Loolu mooy li nga xam ni moom la sharia nangu. Li ci des yépp ay sottandikoo la, ay deme xel la ak i xalaat, te diine ji du xel du xalaat. Li Yàlla wax daal mooy jaam ñi bés penc ma maa ngi leen di atte ci seeni jëf. Ku jëf lu baax, suñu borom xam na fam lay def. Ku jëf safaan, suñu borom xam na fam lay def. Ginnaaw ba bu ci defalee yërmandeem, moom ay jaamam lu ko ci soob def. Bu ko defee, bokk yi, ñu yërëmante, di suturaalante, nañu gën a góorgóorlu ci di moytu wax yu yee fitna. Wax jii nga xam ne moom la ñuy wax ci doomi njaaloo day yokk fitna cim réew, parce que kat bu doomu njaaloo yi sukkandikoo ci loolu, mooy dootuñu defati lu baax, te lu ñu def ci lu leen neexati def ci lu bon. Parce que bu la wóoree ne yow doo dem àjjana, doo dem safara, laaraaf ngay dem, te laaraaf moom dara xewu fa. Ku la ci nettali ci laaraaf waxu la lu dëgg. Laaraaf, Alquran nettaliw ci lu leer, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxu ci lu leer. Kon ku la ci waxaat leneen dafa nattaleem xelam rek. Bu ko defee, mbokk yi, ñu yemale kàddu yi fii ba beneen yoon. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.